Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internetu DS Pro, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, fépp fu waay mënti toog di ñu teewe, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, di leen nuyu, di leen wax nag lu bees tàq ñëw na, muy seen émission Kaay Toog. Tey nag di suñu première édition, ñu invité ndaanaan ba nga xamante ne fii ci àdduna kenn dootu ko présenté kenn. Nee naa la tubaarkàlla macha Allah, boo ko woowee taalibe Cheikh Béthio bi da lay wuyu, nga woowee ko taalibe Serigne Saliou Thioune bi da lay wuyu, waaye nag nga woowee ko kii di soppeeb Serigne Saliou bi da lay wuyu, noo ko woowee bëgg na. Nee naa la tubaarkàlla, àdduna ñëpp xam nañ ko, dëgg neexul. Muy bay waaram nag si yoonu murit, waaye di bay waaram si cant yi, di bay waaram ci kër Cheikh Béthio. Na mu toppee woon Cheikh Béthio, noonu la toppee Serigne Saliou Thioune ba suñu joon yàllay tey. Nee naa la su ma waxee loolu nag, sama xel seen xel, sama xel seen xel dina am fu mu dem, muy ndaanaan loo xam ne dootuñu ko présenté kenn fii ci biir réew mi. Mbaye, maa ngi laa nuyu.
Sant nga, yokku nga, doo taw te kuule nga. Sëriñ bi aar na la, jox na la kaala ga, sa kaala gi jot na la te ëpp la yeesu la. Suñ Muntaxa nee na la cun doxalal wàcc nga, sa kaala gi jot na la, ëpp la yeesu la. Suñ Muntaxa nee na la cun doxalal wàcc nga. Kaala gi cun bu yégee rafet, su wàccee rafet. Ana ñi ànd ak Sëriñ Saaliw Cuun, dootuñu am defet. Ñu ngi saarewaat ñëpp.
Ay ci tubaarkàlla, bàkk baa ngi noonu. Saay boo leen ko déggee mu leer ni leen rek toog nañoo kii di Tawfekh Mbaye. Tawfekh, gannaaw ba nga nuyoo say soppe, dañ lay bàyyi rek nga nuyoo ak àdduna, wax leen yow yaay kan.
Waaw, salaamaaleykum, jërëjëfati Sëriñ Saaliw laay wax, di ñaanal Sëriñ Béthio jaamu Sëriñ Saaliw, suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal Sëriñ Saaliw Cuun ab xalifaam, mu yàgg fi lool te gën a wér ci barkeem Sëriñ Saaliw Mbàkke. Di la nuyu soxna Mati, taalibe seex bi bëgg Sëriñ Saaliw Mbàkke.
Ndeysaan, maa ngi nii.
Ak waa DS Pro yëpp. Maa ngi leen di bëggee, di jégalu coono yi bu baax. Di nuyu soppe yi ak am di jàmm yi, te di leen ñaanal suñu borom def ci réew mi jàmm. Maa ngi béggewaat ñëpp daal.
Ay jo, comme ni mu ko waxee, ñoo ngi béggewaat ñëpp fii ci DS Pro. Nee naa la moom moo mujjee juddu, waaye moo gën a siiw, moo gën a neex, mooy DS Pro. Nee naa la télé bi yemul Sénégal, international la, dafa dem ba États-Unis mu lem fa ay kaakaam toog. Mbaye, tey nag émission Kaay Toog lañ wax. Te tubaarkàlla, man boo toogee ak man, ah Mbaye, tey fii lépp la ñuy waxtaanee.
Nga ni ma?
Maa la ko wax.
D'accord.
Ah.
Nangu naa.
Nga fàttali rek nit ñi say jaar-jaar, fi nga jaar ba nga nekk tey ji di waykatu, taggkatu Serigne Saliou bu mag a mag a mag. Ñu bëgg a xam rek parcours bi.
Parcours bi, su ma juumul moom du jafe. Ndax damay wax ni maa ngi juddoo Dakar, yaroo Ngaay Mexe, ay màggee xel ko.
Ndeysaan.
Nga xam ni bi ma jugee fii Ndakaaru, Ngaay laa dem jàng fa école. École bi nag njàng mi soriwul. Ndax at yi ma fa def yëpp weesuma benn classe. Chaque année classe bi ma doon def rek laay def ba ni ma fa jógee. Ñoo xam ne yëf yi daal kon baaxul. Say boo ñu yóbbu ma xel kom rek, ñu yóbbu ma xel kom. Def naa fa su ma juumul 5 at.
Ndeysaan.
Waaw, ginnaaw bi Serigne Saliou làqoo laa fay soog a jógee. Jaar-jaar bi daal mënees na koo tënk ci loolu. Waaw.
Dëgg la. Mbaye, ci biir jàng boobu ban classe nga bàyyee, ban classe nga jàngee rek ba des fa?
Moom kay dama ne la classe bi nga xam ne boo duggee fa ngay njëkkee, weesu ma ko ba ni ma fa jógee man.
Mbaye, Demoo sa ba classe naan di tey.
Sixième xaw ma. Moo déggoo ni ma la wax, musuma jàng man, musuma jàng 5 weer yu mat yoo xam ne jàng naa ko carrément ni musta.
Mbaye, bu ñu yàqal.
Wóor na Sëñ Saliou, maanaam njàng mi damay def bu ma jàngee daal weer wi moom, weer ba ca topp danaa fexe noo ma ko organiser ba du ma jàng.
Non, ay cokkoon bi ngi noonu. Nee naa la.
Compo bi moom mu ci def 46e laaj.
Ngeen nekkoon ñaata élève?
Xamatuma ko sax, waaye xam naa ne santé dong ci la am lu baax, santé. Xam naa ni sax 46e bi santé baa ma fa yóbbu waaye.
Chanson.
Ay daanaka ay Boo moytul ay 50e laa jëmoon ak yooyu.
Ndeysaan Mbaye, lan moo la dugal ci way cant yi?
Way, wax naa ko, nee naa bu doon lu ñuy doon, man ni dama ko doon, ndax sama waajur ku ne xam na ko ci tagg Serigne Saliou Mbacke. Moo njëkk a tagg Serigne Saliou cant gi.
Dëgg la.
Waaye damay wax ni ndimbalum Serigne bi rek moo tàbbi ci noonu ba nuy way, ndax sunu waajur bëri na ay bant, macha Allah, te ña ko ciy def ñu néew la. Kon ñun ñi Yàlla tànn ñu ko ciy def, ndimbalum sëriñ bi rek a tax nu koy def. Waaye bu doon doon, ñun ñëpp doon na ko, waaw. Waaye ndimbalum sëriñ bi moo tàbbi ci ñun tax nuy woy Sëriñ Saliou.
Dëgg la. Yow da nga daan aw sa waajur bu góor?
Déedéet, mais daan naa ànd ak Modou Galas Mbaye, sama mag.
Modou Galas.
Waaw, nga xam ne fu Moussa na jëm rek, daan naa dem di ànd ak moom di déglu ji. Daawuma awu sax. Waaye fu kuréel bi toogee, ci gannaaw kuréel bi laay toog di teewlu, ndax moom dama ko yàgg bëgg ba mooy sama idole ci li may def.
Ndeysaan, mos na fee way way wu rëy woo xam ne ba léegi du fay.
Bi mu woyee Sëñ Fallu.
Heure boo ko déggee rek danga naan tey la ko way.
Bismil ilaahi, ci barkeb Seyxi Faddilu mi, buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw xoqal bu kaaw wala sadaati maay bëgga way. Tey jii ma way fi sangub góor ñépp yàllaaw. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rëy mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp yàllaaw. Ku mel ni moom musu fee am mukk, dootu fi am te dootul am fii ci duniya wa uxra faw yàllaaw. Nawet bi jooy na ba far gàncax gi lottu na boobee, ruu yépp jàq nañ ngir Seex Fallu yàllaaw. Su ngeen ma dégloo ma wax leen Fallu lii ma ca xam lay bëgg a wax, waaye xaw ma lépp yàllaaw. Su ngeen ma dégloo ma wax leen, su ngeen ma dégloo, bu ngeen ma dégloo, bu ngeen ma dégloo ma wax leen Fallu lii ma ci xamoo laay bëgg a wax, waaye xaw ma lépp yàllaaw. Moo tax ma xam mboot ya ak sañ-sañ ya maa la ko wax, ak doole jaag may ya ak xar baax yépp yàllaaw.
Macha Allah, macha Allah. Ma ciy ziar sama yaay ji, maman Fat Diop jëlee, dafa bëgg Serigne Saliou lool, waaye tamit bëgg kii di Cheikh Fallilou. Ah, boroom na am mu am, boroom du am du am. Ki nga xamante ni xale yi mujjee juddu ñëpp, koo ci wax mun la soppeb Serigne Fallou bi laa mbaa soppeb Serigne Saliou bi laa. Mbaye Tawféex na xam naa ni man Mbaye ji lang naa ci ba pare mënatuma koo bàyyi, doy na waar lool.
Wallaay.
Daara ji foo ci yam?
Daara ji, xam nga Xelkom daa doonoon daara joo xam ni daara yi liggéey la ak jàng, tarbiya la ak taraxiya ak tasfiya. Xam ñett yooyu yëpp Serigne Saliou da koy def ci nun. Nga xam ne bu nawet bi duggee, da ngay dem ca tool ya bay ak ndigal yi sew sewaan yi lay dal ci daara ji.
Loolu mooy tarbiyu bi.
Waa teewut nag doon nañ jàng, ndax ku ne xam ne ni Serigne Touba bi mu tarbiyee mag ñi ba Cheikh Ibra Fall dikk, daa waxoon ni képp koo xam ni jàng képp la fi indoon ak wut xam-xam, mën ngaa dem mottali ko feneen, ndax fii laneen a ngi fi lu bokkut ak loolu.
Dëgg la.
Serigne Saliou nag bi mu ñëwee dañuy jox leen ma ndaw ñi, ma def ca ñoom la Serigne Touba daan def ca mag ñi. Ñu jël ñu dox jox ñu Serigne Saliou Mbacke, ñu àgg ci daara ji di jàng, di liggéey. Waaye alxuraan ji ñu ngi ko doon jàng, xasaay di noonu ak liggéey bi yépp nañ ko boole.
Dëgg la.
Ba Yàlla dogal Serigne Saliou làqu ci suñuy bët ci Zahir. Te Serigne Moustapha Saliou leeraloon ni ngërëm loolu dara gënu koo kawe. Ndax ngërëm ñetti ngërëm rekk la. Mooy ngërëm li ngay liggéeyal sab sëriñ ba wàcc ci daara ji, wàcc fa liggéey, nee na boobu am nga ngërëm.
Dëgg la.
Nee na bi ci tege mooy di liggéey ba sa sëriñ woolu la ni la yewwi naa la, am nga ngërëm boobu it ngërëm la. Waaye nee na ngërëm li ci gën a kawe nag mooy di liggéeyal nit ku baax ba mu xëy wan la ginnaaw ci zahir.
Ndeysaan.
Ñun nag sëriñ bi dimbali nañu, xaaj na teelu ñoo dem ca daara ja, waaye bokk nañ ci ñi am ngërëm loolu. Ndax Sëriñ Saliou bi muy làqu mu ngi ñu fekk xel ko. Waaw.
Dëgg la. Waaw Mbaye, bu ñu jógee ci loolu nag, ñuy xuus ci carrière bi, waxtaanee ko, ndax lii objectif émission bi. Duggaguma ci, laalaguma ci, waaye maa ngi ñëw te xam naa ni foofu moom bu ma ci laalee du yomb. Moo waral kaay toog bi, bu ñu toogee léppay leer. Carrière bi, foo ci toll?
Carrière bi de, actuellement ñu ngi ci toll ci liggéey bu baree baree bare. Ndax damaa jàpp ni luy soog a tàmbali la. Jàpp wu ma sax ni def naa dara. Donte am naa ñeenti album ak ay clip ak ay single. Waaye li ma jàpp mooy carrière bi damaa jàpp ni luy soog a tàmbali la. Waaw, man loolu laa jàpp.
Dëgg la.
Luy soog a tàmbali laa ko jàppee ba xam nga ni ñu ngi waajal guddi gu mag foofee ca Ngaay Mexe, ngir sargal waa Ngaay, ndax falaa yaroo, falaa defee lu baree bari.
Dëgg la.
Te bi carrière bi tàmbali léegi, wooteeguma fa guddi gu mag goo xam ne nag gu mel noonu lay doon.
Dëgg la.
Xam nga ne woote nañ foofu ca sapeur pompier ba. Incha allahu rabbi lan demee tabaski. Te it li tax ñu woote ko mooy di waajal Sorano.
Dëgg la.
Waaw, di waajal Sorano, ndax bëgg nañoo jaar fépp, bigal waa Ngaay, waa Thiès, waa Kébémer, waa Louga. Soog a daanu si nag Dakar, incha allah buñ màggalee ba noppi.
Incha allah.
Danañ dem Sorano, danañ leen jox date bi ci lu yàggul. Jàpp nañ ko sax, mais dañ cee waxtaanu gut ak ñi ci war a waxtaanu ñëpp.
Dëgg la.
Moo tax mënaguñ koo génne, waaw.
Wàllum Ngaay Mexe moom dinaa ci ñëwaat, dama koy tënk teg ne ba ci kanam ma ñëwaat ci. Ñu gis ni màggal gi passé def nga album bu doy waar. Màggal gi looy waaj?
Màggal gi nag maa ngi waajaat, ndax ku ne xam na ni màggal gi passé maa ngi ko gunge woon ak 18 safar bi, corona demal, corona demal. Mel na nag corona dégg na sama wax ji, ndax fi mu ne mel na ni ma ngay dem.
Ma ngay dem.
Waaw, mel na ni ma ngay dem.
Ma ngay dem corona.
Léegi nag Kon dem na nag.
déggal liñ la wax.
Li ci des mooy ñu saxalaat yëf yi, doxalaat yëf yi.
Dëgg.
Maa ngi waajal son boo xam ni danaa ko gunge murid yi ak tijaan yi ak xaadir yi ak laayeen yi ak ñeseen yi ak chrétien yi ci màggal gi, waaw.
Waaw, ci biir taalibe, yeneen taalibe yooyu nga tudd, Mbaye, dafa mel ni yow du murit yi rekk la bëgg.
Waaw.
Jàpp naa ne yeneen tarixa yi sax ñoo la gën a bëgg ko murit yi.
Wallaahi, moom boo duggee ci samay commentaire YouTube da ngay gis lu ci bari taalibe Seex laa, taalibe Baay Ñas laa, chrétien laa. Waaye ba samedi bi passé dafa am lu ma frappé lu am ci cant samedi bi passé, dafa am ñu ñëw jébbalu ci Sëñ Saaliw Cuun.
Ndeysaan.
Biñ jébbaloo, biñ demee ñoom ñu woo ma téléphone ni ma ñun dey jébbalu nañu, waaye yow yaa tax ñu jébbalu. Bëgg guñ la bëgg ak ni nga ñu yeewee ci sëriñ bi moo ñu wommat ba tax ñu jébbalu ci Sëñ Saaliw Cuun. Te loolu bari lu may dal lool, ndax Sëñ Murtala dama doon dégg mu ni fexe ba tuubal benn jullit jar na jël avion dem ba bitim la, doonte kenn nit rek a ko fay def sax baax na. Nee na jar na dagg billet dem bi doonte kenn nit ay dugg ci jullit.
Ndeysaan.
Waaw. Kon ñun bu ñu amee, wax dëgg fa yàlla, ay nit yu bari di mën a dugg ci yoonu murit di jébbalu te suñu jëmm yi rek tax baa nit di bëgg sëriñ bi di ko jaare ci suñu jëmm, loolu tawféex la bu sëriñ bi def ci ñun.
Dëgg la.
Waaye nag dama ci xamee ni loolu lépp sante naa ci, waaye xam naa ne du man, sëriñ bi moo jaar ci man rek. Waaye man mënumaa tax benn nit di dugg ci yoon bi.
Dëgg la.
Loolu man awma maqaama moom.
Macha allah.
Waaye sëriñ bi nag mooy xool lu ko neex mu jaarale ko fu ko neex.
Dëgg la.
Moom moo xool ñooña jaar leen ci sama jëmm, dugal leen ci yoon bi. Waaw.
Macha allah.
Koy sant bu baax.
Macha allah, macha allah. Comme ni mu ko waxee rek, jëmmam ji tax na ñu bëree bëri dañuy sopp bu baax a baax lii di waa kër Cheikh Béthio yi, rawatina cant yi bu baax a baax. Mais Mbaye, damaa dégg ci wewu bay, xam nga man nag damay dox rek di dégg. Ñu ni ma sa digganteeg Serigne Saliou Thioune ni mu rattaxee woon, dafa mel ni lu xaw a ñagas léegi.
Ah déet, loolu nag xam nga nit ñi moom dañuy wax rek. Waaye Serigne Saliou Thioune sama sëriñ la. Bu loolu weesoo it sama mag la.
Dëgg la.
Ndax moom Kulli Thioune mooy maamam. Man Biram Debba Thioune mooy sama maam. Kulli ak Biram Debba ñoo bokk ndey ak baay. Kulli mooy waajuru Sëriñ Béthio, Biram Debba mooy waajuru Alaaj Cheikh Mbaye sama baay. Kon kooku bu sëriñ amul woon baa nekkul woon lii mu nekk it, ñooy bokk fenn fu ñu nekk, ñooy bokk it lu ñuy def.
Dëgg la.
Kon li ñu boole du lii, waaye nag lii a tax ñu topp ko, lii a tax it ñu jàpp ko jàpp goo xam du jàpp mbokk, dañoo jaay sunu mbokk ak lépp jëndee ko taalibe bi ne Sëriñ Fallu defoon. Waaye Sëriñ Saliou Thioune Suñu digganteeg moom amul dara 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 lu ci nekk lu dul diggante sëriñ akub taalibe. Ndax man bañ naa ko ba dama ko rus, ba ca tege dama koo ragal. Ndax daa boole ñun mën nañ ni benn yen lañ yenu woon, mooy Sëñ Béthio moo nekkoon suñu sëriñ. Loolu yen la ci yen la nekkoon ci ñun. Waaye tey nag dañoo boole Sëñ Béthio ak Sëñ Saliou Thioune, loolu ñaari yen la. Kon yen bi gën naa diis ci ñun. Nu ñu ragalee woon Sëñ Béthio daa war a yokk. Ndax day taxawee taxawaayu Sëriñ Béthio. Waaye taxaw taxawaayu xalifab Sëñ Béthio bu am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Est-ce que dégg nga wax bi?
Bu baax.
Day Sëñ Sall fi mu taxawee, maanaam dafa doy waar, maanaam maa ngi ci soññ ñun ñi ànd ak moom. Cër bu ñu joxoon sëriñ bi, ak nu ñu wegee woon sëriñ bi, ak nu ñu ko rusee woon, ak nu ñu ko ragalee woon, nañ ko yokk ci moom.
Ndeysaan.
Ndax moom daa boole ñaari cër. Mooy day xalifab Sëñ Béthio, taxaw taxawaayub Sëñ Béthio.
Macha Allah.
Waaye taxaw xalifab Sëñ Béthio bu am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Ndax nit mën ngaa nekk sa xalifab waajur te doo am ngërëmul ki fi toogal Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Moom nag bis bi Sëñ Béthio wàccee la am ngërëmal Sëñ Muntaxa.
Macha Allah.
Te Sëñ Muntaxa mooy Sëriñ Tuubaa, mu boole ñaari garaat yooyu. Ñaar yooyu nag ku ko làmboo boo moytuwut ca moom doxee woon na nga daan doxee ak sëriñ bi, mën nga caa bañ a jariñu, te ñun dañ caa bëgg a jariñu.
Dëgg la.
Ay taalibe lañu ca këram, te lu munu digal ñu ngi ca. Boo gisee sànq man la Sorano bi jàpp nañ date bi, waaye mënaguñ koo wax, mooy dama cee waxtaanagul ak moom.
Dëgg la.
Te man moom moo may jox ndigal. Donte wax naa ci moom ba mu ni ma jàpp ko, saa boo ko jàppee wax ma kañ nga ko jàpp.
Dëgg la.
Waaye nag bala maa génne benn date baa may def dara, damaa dem wax ko ba mu jox ma ci ndigal. Su ma demoo nit mu ni ma bu ko def, ma bàyyi.
Dëgg la.
Waaw.
Am taalibe rek moo wóor, waaye ngëm rek moo wóor. Te lii nii ku ko dégg xam ne waxi ku am kilifa la. Waxi ku am kilifa la, macha Allah. Cette relation ak yeneen waykat yi nu mu demee?
Waaw, tawfeex rek. Man sama relation ak waykat yi moom jàpp naa ni ni mu demee ñëpp xam nañ ko. Ku déglu sama way yu ma mujj a génne rek, muy kenn du la tuutal. Tudd naa ci ñëpp, wala bu dul ñëpp yi ñi ci ëpp te ñu gën leen ci ràññee, tudd naa leen ci.
Waaye wi ndax bàkk nga ci Mouhamed Niang? Dafa mel ni yéen ñaar seen diggante rataxul de.
Bàkk naa ko ci man de, man moom bu dee man, sama diggante kenn ñagasul. Lu ciy ñagas nag mën naa ñagase ci keneen. Waaye man moom ni ma jàppee sama bopp laa jàppee ñëpp. Ndax du question ni man way Sëriñ Saliou moo ma ñor. Waaye Sëriñ Saliou laa bëgg mu dem foo xam ni fépp fu ñuy dégg, fu ñuy teg micro, ay baaful ne ci ginnaaw, perki ne ci ginnaaw, ay nit taxaw di déglu. Damaa bëgg loolee nu mu kawee way Serigne Saliou weesu ko. Te wax naa ko ci sama way yi may naan mbaay wayal, dama ne ko billaay waroon na maa mën a way ba way la man lii ma bëgg a way, ndax xam naa li ma bëgg a way Serigne Saliou man kese mënuma ko. Kon ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekk di way sëriñ bi, ñooñee mënumaa def lu dul bëgg leen, ndax li ma bëgg te mënuma ko ñoo ma ci jàppale.
Dëgg la.
Te ñoom ñëpp sama turandoo lañ may wayal. Kon ñooñu Waruma cee, waaw, waruma Waaw, waruma cee am ak kenn xaar yàlla ku lay wayal sa turandoo.
Ndeysaan. Sëñ Saliou Tawfekh. Waaw.
Amoo fayam de.
Waaw, da nga ci gis sa bopp sax nag.
Ah oui.
Luñ ko bàq nga gis ci sa bopp. Waaw, ñu gis ni bés Cheikh Béthio teralee na la oto. Nga dawal oto bi ba ci tànki Soxna Aïda. Wan ko ko ngeen ànd cant mu wane bosam moomet. Te man Mbaye boobu ba léegi gisuma la nga wax waxu Soxna Aïda, gisuma la nga dem ci ay programme am.
Waaw, xam nga wax naa la ko sànq. Mu ab murit moom mënta doxe lu dul ndigal. Te ñun sunu murit sax mën nañoo bañ a leer, waaye moom lañ bëgg a doon. Te it Sëriñ Muntaxa ku ne xam ne daa mate sëkk Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Man nag laata sax nag Sëriñ Muntaxa di wax, laata muy wax, man bis bi Sëriñ Béthio nelawee, Oto bi ma jëndal laa taal ngaay laa jaar keroog dem Mermoz jëb, maay waykat bi njëkk a jébbalu ci Serigne Saliou Thioune man.
Dëgg la.
Maa ko njëkk a way itam cant samedi bi njëkk a woote iñaan du tee nga toog ca kaw. Ma tourné waat wayaat ko kaala gi. Nga xam ni laata Sëriñ Muntaxa di wax man fekk na ma jébbalu ba def li ma war a def, annoncé ko ñëpp yëg ni jébbalu na. Boobu it jubluwuma ci lu dul donte tout tànk laa, yàgguma ci yoon wi, waaye ni yoon wi doxee xam naa ko. Muy ku fi jóge sa taaw moo nekk sa xalifa, ña la toppoon te mu doon lu wér ci ñoom dañuy dem jébbalu ci moom. Ndax Sëriñ Béthio bi fi Sëriñ Saliou jógee, Sëriñ Cheikh Saliou la jébbalu. Kon ñun itam tànk yooyu rek la ñuy topp.
Te Sëñ Béthio damaa seetaan vidéo mu ni képp ku fi toogal Sëñ Tuubaa di ab xalifaam, ndigal lum nu jox, bu nu juyoo ak moom.
Dëgg la.
Kon Sëñ Muntaxa daa joxe ndigal ñu topp Sëñ Saliou Thioune. Moo waral ñu topp Sëñ Saliou Thioune. Ab murit nag bu xasee ni jàkk fenn, yoonam waratu la nekk ci leneen. Moo tax déggoo may waxi kenn.
Dëgg la, macha Allah. Ay ca, comme ni ma ko waxee rek, nee naa ko moom jiwu Serigne Saliou la, Cheikh Béthio ko nangul. Te it tubaarkàlla macha Allah, kii di Serigne Saliou Thioune moom moo ko aaral boppam, sàmmal ko boppam. Mbaye, ñu ngi nag ci Kaay Toog, émission bu bees tàq. Wax jeeg wër-wër loo bi yëpp, Kaay Toog lii mooy objectif am. Mbaye, bi ngeen nekk xale, ban genre foo nga daan fowee?
Waaw, bëri na yu ma daan def, waaye ma ci gën a ràññee mooy football.
Yi nga daan def, limal ma ma xool.
Daan naa def langa.
Langa.
Waaw.
Expliquer ma langa.
Langa, xam nga langa am nañuy kii rek, jël benn musóor daal di koy raw ba mu saf, ñu nëbb ko, ngeen dem. Nga ñëw di seet. Kooku musaan la jot, da ngay dóor kenn, bu kooku rëccee nga dem wëri keneen ba ñëpp kii. Daan naa def itam sol butéel.
Sol butéel.
Waaw, moom ngaay laa gën a ràññee lu ma ko naan sol butéel.
Ay gone ngaay bu mun sol butéel ñu laaj ko ko.
Daan naa ko def. Mënoon naa ko lool. Nga xam ni yenn saa yi nga sànni ma ko, ma capté ko, sànni bal bi fu sori, bala ngaa ñëw fekk ma duy butéel bi ba mu jeex.
Laay laay.
Sotti ko ci suuf.
E ki yàgg naa fo de.
Eh, dama lay wax. Yëf yi doxal Yëf yi doxal naa ko ab diir.
Maa ngi yow wax kay man kay.
Football it mënoon naa ko lool.
Ndeysaan.
Li ñuy wax sensu bii moom dama ko amoon bii. Dugal.
Dugal.
Waaw, dugal moom sama mbir loolu.
Mbaa nga ni.
Nga xam ni équipe bi saa bu ñu jëmee ci kii rek dañ may teg ci yëf yi, nga xam ni moom gën gaa niw danaa dugal deux bi baalu ko.
Mbaa nga ni dugal salan la.
Sama mbir.
Ah, tubaarkàlla, yàlla na xel dee. Kon dañuy ànd dem football yi rek. Bu ñu paree soog a eggale suñu ambiance. Ndax nee naa la émission bi yamul fii. Mais li ñu gën a yitteel mooy fàttali xale yi. Ndax bu njëkk fowu démb ak fowu tey am na différence.
Dëgg la.
Léegi yow, différence boobu lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, différence bi mooy, xam nga fi mu ne la amoon lu bari différence la am. Fi mu ne daal yëf yi jëmmi àdduna bi moo différence. Maanaam lépp loo xam ne amoon na dañ ko daan teg ci norme rek. Léegi normal la. Léegi nit ñi sax fawatuñ daanaka.
Dëgg la.
Xale yi dañuy juddu rek nekk ay mag léegi.
Xale amatul daal ci réew mi.
Xale amatul.
Ñëpp ay mag lañ.
Ñëpp, xale boo ci gis lu mu gis xam na ni ñu ko war a def. Xam na li muy jariñ.
Mbaye dina ma rey man bu ma toogee fi ba tey mënatuma wax, maa ngi dee.
Moo tax léegi daal yëf yi daal mooy loolu. Sax yow daal. Daal ko yebu xam li nga xam te ne ci rek.
Mais mbaay ak équipement rek war a dem football yi nii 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 tey du yomb de.
Déedéet, loolu lu garaaw la. Xam nga man nag fi mu ne Yàlla dama boole ci nit ñi nga xam ne daanaka bu ma solee yére olof nga ni noonoo baax. Bu ma laalee yére tubaab nga ni nii gën a baax.
Kon tubaarkàlla, demal def équipement ñoo ñu dem terrain.
Bu ma ci laal rek nga jàpp ni booboo gën a garaaw.
Ay ci kon jugal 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 dem laali équipement bi. Tubaarkàlla, ñu dem terrain. Waaw.
Terrain yi woote nii sax.
Man ay ca terrain rek, man pare naa, takku naa ba dëgër. Maa ngi nii. Ay ci mbokku internetu DS Pro, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, gannaaw ba ñu waxtaaneek Tawfekh ci seen émission Kaay Toog, ñu toog ci suñu fauteuil, dëgg naaxul, limal nañu foo yi ko gën a neex yépp, mais nag football la choisir tey. Ñu ñëw fii ci terrain bi ànd ak nag ak ay ñoñam, wax dëgg Yàlla, xaritam, ay am di jàmmam, ñu fas yéenee ñëw nag def match bu am jom. Bu match bi yéexee tuuti ma dugg ci biir football, dëgg naaxul. Ay ca ñu dem.
Bàyyi fi rek, bàyyi fi rek.
Si mama la, si mama la, si mama la. Dem na mu defar.
Tegoon sa were, bu naan de, bu naan tey noonu.
Oui.
Wuy. Naan gi mën naa ñàkk de.
Ah.
Naan gi mën naa ñàkk de. Bu naan. Ci loo ne? Yaa ngi doxal. Na ngeen def.
Aca, merci beaucoup mbokku internet yi ñu doon seetaan à travers DS Pro. Cant ak ngërëm ñeel nañ leen, dañ leen di wax merci beaucoup, on jarama, Allah barka njoko jël jarabot. Di leen wax rek naan leen indi mbaar, rendez-vous à très bientôt ci yeneen i ndaanaan, yeneen i célébrité. Nee naa la yow doo ci mucc, yow mii nga xam te ni mbër nga, moo xam politicien, moo xam waykat nga, moo xam loo mënti doon. Fii lay mburu mi di xoyom xoyomee, fii lay neexee, fii lay gënee, fii lay baaxee, ndax DS Pro jiwu réew mi la, suuf see ko nangul. À très bientôt, ciao ciao.
Gëti.
Way ko war na la.
Bindaat fi way fi sunu sang bi.
Ay kon de mbaay wayal.
Xam naa ni sax du way ku la mooy ndaxee.
Ko war na la.
Ndax baat bu neex bi yaa ma ko may.
Ay kon de mbaay wayal.
Bilaay waroon na ma mën a way.
Way ko war na la.
Ba way la man lii ma bëgg a way.
Ay kon de mbaay wayal.
Ndax eer yu neex yi gaa yi di way.
Way ko war na la.
Ñeneen ñi yow lañu ko war a way.
Ay kon de mbaay wayal.
Ku fi way keneen ku dul ki ma way.
Way ko war na la.
Xamal ni way wanil na ci jay.
Ay kon de mbaay wayal.
Ku fi way keneen ku dul ki ma way.
Way ko war na la.
Koo fi man di way kii ya ko may.
Ay kon de mbaay wayal.
Di ñaani jën am na lu ko gën.
Way ko war na la.
Fexe la xam nañuy nappi jën.
Ay kon de mbaay wayal.
Nga am sa jën, ma am sama jën man.
Way ko war na la.
Nga am sa jën, ma am sama jën man.
Way ko war na la.
Ku nekk foog ni saw jën a gën.
Ay kon de mbaay wayal.
Kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral.
Way ko war na la.
Lambun lambun te ñun yaa nu jaral.
Kon de mbaay wayal.
Ku xewle Mbàkke woon nu ñëw.
Way ko war na la.
Di way ci yow te yaa ko waral.
Ay kon de mbaay wayal.
Gaa ñaa ngi bàyyi seeni nelaw.
Way ko war na la.
Te dëkkee jox ma seeni alal.
Kon de mbaay wayal.
Ma far ko sant kii ko waral.
Way ko war na la.
Seex Béthio Thioune la na ko wayal.
Ay kon de mbaay wayal.
Te bu nu xamee borom ñibbi nga.
Way ko war na la.
Ñu war la sant naan njokka njal.
Ay kon de mbaay wayal.
Yaa tax nu fekke ay gi tatal ko.
Way ko war na la.
Ma way la kon gaañ du ko tal ko.
Kon de mbaay wayal.
Ni ku way ma way, ku noppi ma way man.
Way ko war na la.
Ku way ma way, ku noppi ma way man.
Way ko war na la.
Te xam ne kii la.
Waaw waaw, kon de mbaay wayal.
Ku dem ba fàtte nag li la fal.
Way ko war na la.
Ak folli koo ngi ñëw di la dal.
Ay kon de mbaay wayal.
Bilaay ku dem ba xam li ma xam man.
Way ko war na la.
Seex Béthio Thioune nga nangu mbiram.
Ay kon de mbaay wayal.
Sëriñ Béthio ak bëggam ci sangam.
Way ko war na la.
Loolu la waral dafay dëkke ndam.
Ay kon de mbaay wayal.
Ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax.
Way ko war na la.
Ni ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax.
Way ko war na la.
Sëriñ Saliou ko woon fa mu jëm.
Waaw waaw, kon de mbaay wayal.
Ay Mbàkke Balla yaa jara way.
Way ko war na la.
Ay Mbàkke Balla yaa jara kañ.
Ay kon de mbaay wayal.
Ay Mbàkke yaa jara wayal.
Dëgg la.
Yaa jara feccal.
Dëgg la.
Yaa jara way ba dee Sëriñ Saliou.
Yaa jara wayal, yaa jara fejal, Mbàkke yaa jara way ba dee ay Sëriñ Saliou.
Mooy ki nu teral.
Dëgg la.
Mooy ki nu sagal.
Dëgg la.
Li lépp mooma daal borom jannatu.
Yaa jara wayal, yaa jara fejal, Mbàkke yaa jara way ba dee Sëriñ Saliou.
Way leen kii.
Waaw waaw.
Ji leen kii borom xel koom.
Way leen kii.
Waaw waaw.
Ji leen kii borom xel koom.
Man Tawfekh moom lay way.
Wayal mbaay wayal.
Ba keroog ba ba may dee borom xel koom.
Way leen kii.
Waaw waaw.
Ji leen kii borom xel koom.
Way leen kii.
Waaw waaw.
Ji leen kii borom xel koom.
Way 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 leen kii.
Waaw waaw.
Ji leen kii borom xel koom.
Kenn du la tuutal, kenn du la ñaawal, kenn mënu laa tegu tuuma ndax Yàlla la seetal.
Kenn du la tuutal, kenn du la ñaawal, kenn mënu laa teg tuuma ndax Yàlla la seetal.
Waaw, kenn du la tuutal, kenn du la ñaawal, kenn mënu laa teg tuuma ndax Yàlla la seetal.
Kenn du la tuutal, kenn du la ñaawal, Kenn mënu laa teg tuuma ndax Yàlla la
Altine la ate ba.
Dëgg-dëgg amoo maas. Sëriñ Béthio Thioune deesu la gam-gam loo. Yaay wéral yaay seen maam. Baay Nday Mbay Cuun deesu la gam-gam loo. Baay Alaaji Seex Mbaay way na sangam. Racine Joob way na sangam.
Ay dara feelu ko.
Ibrahima Jaañ way na sangam.
Papa Gay feelu ko.
Maa gën a tuute ci ñi ko way. Dëgg-dëgg amoo maas. Sëriñ Béthio Thioune deesu la gam-gam loo. Malaaka Yàlla yépp di bég, tudd Yàlla ka saabal te di ca nag jaay. Jam-jam yu rëy yi nga jam saytaane rek a waral mi ndee fi jaay fi yow muy moolo ñay jaay. Cant gee tax buur Yàlla daanu fegal lor, daanu ñoo di njariñ ñuy tuuba kay jaay. Omaro Gay way na sangam.
Baaji waay feelu ko.
Jaaji Jeng way na sangam.
Manumbe Jam feelu ko.
Muhammed Ñang way na sangam.
Tawfeex Mbay feelu ko.
Maa gën a tuute ci ñi ko way. Dëgg-dëgg amoo maas. Sëriñ Béthio Thioune deesu la gam-gam loo. Ah, jërë ngeen.